Écoute sur
Ablaye Diop, àdduna moo mën a dox. Sëñ Maysa, maa ngi lay siyaar internet yeeg auditeurs yi. Tey Momadou Mohamed Ndiaye dafa xëy woo ma, Ablaye Diop, ñu waxtaan man ak moom, ma tegal ko réew ndegu tar. Ndiaye accepté. Aba, foo nekk nii? Ma ne ko maa ngi ci yoon bi di ñëw. Mu ne ma waa yow laay xaar pour commencer xalaas. Ma ne ko non, commencé egg ko. Mu ne ma il faut que ma xaar la, man kese fi nekk. Ma ne ko mais Ndiaye, man mënaguma ñëw léegi. Ndiaye ne ma heure boo ñëwee baax na, maa ngi lay xaar, mais ci dal. Mais Ndiaye, maa ngi lay siyaar sama waay. Àddunaa ngi noonu de, àddunaa ngi noonu. Tey moom lu ma neex laa def tey.
Dégg wolof yi nee nañu benn bëñ ci nit daa war a fonk te weex.
Dëgg la de.
Comme yow benn nga fi. Dañ la fonk rek te di la neexal.
Dëgg la, maa ngi lay ziar.
Booy xëy di ma tegal yenn yi.
Yu métti laa la tegal tey.
Ma di ko nangu.
Nga accepté ko.
Nga xam ne ñàkk pexe rek, sama waajee fi nekku rek.
Moo tax ma ne yàlla mën.
Paas moom moo catu bopp.
Ndiaye mu may neexal.
Waxe mu naan la toujours présent.
Billaahi. Kenn catoo ko.
Addunaa ngi nii. Tey nag Absent.
Àddunaa ngi noonu de. Billaahi.
Ma ne ko tey nag absent. Mais baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii.
Ana waa fa nga demoon?
Ñu nga fa, ñu ngi ci jàmm.
Ana waa fa nga ñekkoon?
Ñu nga fa.
Alhamdulilah.
Ñu ngi am jàmm ju bare bare bare.
Gis naa la nga sol maillot Sénégal, dafa mel na ngaa bëgg a dem stade.
nuyu ñoom Damay dem stade ci Lii de ma fi bàyyi lii nii.
Incha Allah. Lii nii.
Mbay xalaas gi buy jeex ay yeneen beneen émission bi sax dama ko def.
Boobu ban la?
Émission bi yàq courant bi.
Ah, émission retraité yi. Dëggantaan.
Dama ko def de. Ay caaxaan rek la.
Jaajëf Aba, maa ngi nuyu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas. Ñu tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Waa Optique Vision Plus Sénégal, ñu leen di remercier bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne ku bëgg ci réew mi ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garanti, ay lunettes yu moderne, lunettes yoo xamante ne ji da nga koy jënd takk ba sa xol sedd te doo ci am benn problème, wala ay accessoires lunettes, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Njëg yu yomb lañ la koy jaayee, mais également qualité la ñuy jaay. Optique Vision Plus Sénégal am nañu boutique ci VDN bi. Boo demee Touba di nga leen fa fekk, nga dem Saint-Louis, Louga, Mbour, Thiès, wala fi nga xamante ne moo di ci Kër Mbay Fall. Fu ngeen fi mën di dem, am ngeen fi boutique Optique Vision Plus Sénégal ci seen wet. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et Frères, ñoom it di partenaire ci xalaas, di partenaire réew mi, ñoo ñu indil gamme bi di vite fait. Vite fait nga xamante ne ji gamme la bu complète, lu nit di soxla ci gamme bi rek mi ngi ci gamme bi. Saa yu xëy muy gën di yokk: frotté, insecticide, cuuraayu bant, cuuraayu kër, crème épilatoire, pâte dentifrice, brosse à dents, lipo, savon king wala savon vite fait, lépp mi ngi ci gamme bi nga xam ne établissement waa Kër Serigne Touba Fall et Frères indil nañu ko. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Savon créole saabu la boo xamante ne ji ku ci bëgg xamal ne disponible na fépp ci réew mi, mais également mën nga woote ci 77 516 93 49, 77 516 93 49 wala ci 33 822 99 17. Saabu la boo xam ne am na carotte, am na miel, am na citron. Moo bu fekkee da nga am ay picc ci kanam wala nga am peau grasse, utiliser le savon créole. Unisexe la, góor da koy jëfandikoo, jigéen da koy jëfandikoo, mais également c'est un savon gommant. Beneen partenaire boo xamante ne mi ngi ànd ak ñun ci xalaas mooy déodorant Malaysia, anti transpirant, anti odeur, qualité italienne, bonne odeur pour góor, jigéen wala xale. Malaysia séduction, Malaysia déo séduction, Malaysia eau de parfum, vrai senteur toute la journée. Am na Malaysia Fresh Care, boobu mooy pour jigéen ñi. Am na bonbon Malaysia pour homme, pour femme wala pour enfant. Ñu gërëm également SIPEX, mooy société industrielle papeterie express du Sénégal, ñi nga xamante ne ji kon dañoo ñëw ngir di gunge parents d'élèves yi ci rentrée scolaire bu nekk, mais également di gunge ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau yi ci ay fourniture bureautique. SIPEX andi na li nga xam ne mooy cahier Teranga. Cahier Teranga cahier la boo xam ne dafa nekk ci promotion jamono ji, stock limité, ñu koy jaay ci njëg bu yomb. Mais bu weesoo cahier Teranga, bu weesoo cahier Espoir bi ñu xamee SIPEX am na yeneen i bagage yoo xam ne ngir yombalal parents yi fourniture scolaire yi la. Fu ngeen dem ci librairie papeterie Mohamed yi nekk ci réew mi, di ngeen ko fa mën a am. Am na Bourguiba, am Sandaga, Colobane, Kaolack, Tilène, Kër Massar, am na également fële ca Boune, mais également am na beneen boutique boo xam ne supermarché scolaire lañ ko tuddee, mooy Hello Partenaire, mi ngi en face université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk cahier Teranga yi nekk ci promotion jamono ji, fekk fay yeneen article yoo xamante ne ji dafa jëm ci ubbite école bi, muy ay fourniture wala ay matériel bureautique. Ngeen mën leen a jot ci 77 633 21 24 wala ci 77 571 07 02. Real Mix Premium Energy Drink également di boisson énergisante boo xamante ne daf lay dolli cawarte.
Baax lool, boisson bu naturel la, amul taurine, amul aspartame, disponible partout au Sénégal. Point de vente yi nga xam ne mën ngeen ko faa fekk mooy ci Auchan, ci Carrefour, ci Supeco, ci boutique Total Énergie ak ci Aydan wala Pridu wala ci boutique Sakanal magasin. Bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk boisson énergisante bu baax bu naturel bii di Real Mix Premium Energy Drink. Infinix également ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Infinix mi indi gaamu téléphone bi dañ doon wax Infinix Smart 7, muy Smart 7 Plus ak Smart 7 HD. Léegi nag am na boo xamante ne ji moo lëmbe réew mi, muy Infinix Hot 30i, batterie 5000 mAh, mémoire 128 giga. Yooyu yenn la rek yu baax yu nekk ci téléphone Infinix Hot 30i bi. Leneen lu ci neex mooy dafa nekk ci promotion jamono ji ci revendeur agréé yi. Fu ngeen dem mën ngeen koo jënd au lieu de 75 000, mais wàññi nañ ko ba ci 70 000 francs CFA. Téléphone bu baax, garantie rafet, teg ci 10 giga de connexion yoo xam ne dañ la koy may, Orange moo la koy may boo jëndee téléphone bi. Ku ci bëgg information yu gën a yaatu wala nga bëgg ci jënd di jaayaat, woowal équipe bu Infinix ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom waa Infinix ak yeneen partenaires yi ñu gunge ci xalaas, Ababacar.
Di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax ci seen kóoluteeg confiance gi nga xam ne am nañ ko ci seen journal des faits divers xalaas. Adams Congaan nee na Aba dimbali ñu rek ñu def émission bu mag bi ba 12 heures ñu soog a dem stade. Donc na ma ko ñëpp ñaan ci live xalaas bi, bu ma ko ñëpp ñaanee ma xalaas ba noppi soog a ma def émission boobu bi nga xam ni bugguma ko sax tudd ba pare soog a dem stade. Bu ñu ma ko ñaanul nag ci njekk, damay pare fii rek daal dem stade. Équipe nationale bu soxlaa Ndiaye ay RFM yi day xaar.
Mais ci njekk.
Waaw, ci njekk rek.
Ah d'accord.
Ay RFM ak i TFM yi fi caaxaan yi. Équipe nationale soxla peuple bi. Peuple bi dafa yem ak ay RFM ak i TFM. RFM ak i TFM Ndiaye lan lay signifier ci peuple bi?
Ah
ah man de Ndiaye man dañ maa xabtal de.
Dañ laa yàq kay. Xaw ma da ngaa naan yëfu jàmbur, xaw ma da ngaa laal yëfu jàmbur, waaye
ay waay seen TV maa ngi leen di nuyu ak waa 2S au cas où yàlla na yàlla defal leen jàmm buñ ma refoulé Ndiaye mën nañ maa delloo à tout moment.
Leeral daal boo fa bëggee mën naa la faa wutal buntu.
Leeral ah.
Waaw, Leeral TV moom.
Jàmm sama xarit
la. Naa ne mënatoo dem seen TV, loolu moom duñ ko nangu.
Du ma demaat foofu.
2S duñ ko nangu.
Ah
yow fi mu ne toog fii DFM moo la war. Gisuma feneen fooy dem ñu lay jël.
Ndiaye, xalaas gi njëkk lan la? Dafa mel ni dañuy dem ba Kër Mbaye Fall de.
Kër Mbaye Fall la ñu jëm, il faut mu remercier Maysa. Maysa Mbaye. Li muy ñàkk-ñàkk njëriñ. Am na ñoo xam ne bu ko jekkoo moom dala koy defalee na nga ko bëggee.
Innovation yu doy waar la. Ah oui, dama leen ko yàgg kaas de.
Mais du tee nag mu remercier Yacine nag.
Xale digital gii dama leen a yàgg kaas loolu.
Ah waaw, lii moom say Lii say pexe la.
dañoo war a yëg seen bopp fu ne. Dama ko kaas ba sonn. Partenaire fu ne la ñu war di sentir seen bopp. Yaay ki fay pour feeñ. Feeñal ko fu mu mën a feeñee.
Waaw, na feeñ fépp.
Am na solo, waaw, feeñ fépp.
Feeñ fépp. Ay ca Kër Mbaye Fall la ñuy dem. Xëy na jamono ja nga nekkee tugal doon nga ko dégg. Ndax yow foo mën di nekk da ngay ànd ak actualité Sénégal. Dafa am mbir mu doy waar moo xamante ne ji dafa xew Kër Mbaye Fall. Benn xale bu jigéen bu am 20 ans moom la ñu fa faat ci anam bu doy waar. Ñu ngi naan ñu baal ma ci kàddu gi, dañ ko égorgé. Léegi nag Salamata Ousmane Diallo dafa demoon ci këru ñi nga xamante ne ji fa la yëf yi xewe, muy mbir mu doy waar mu fa dund. Dama la koy dégtal.
Aja.
Jeudi daa taxaw fii, ma génn fii si salle bi.
Ndey Soxna Samb am lu ko naqari loolu ci xolam ci faat bi nga xam ni faat nañ ko rakkam bi. Mu ngi daal di sax nag fàttaliku la ñu mujjee waxtaan ñoom ñaar, xol bu metti mu ngi daal di xamal naka la njaboot gi daal di yëgee bile xibaar.
Ñun daal xëy nañu samedi, ñu woo sama grand frère ne ko ñëw leen hôpital léegi, Médoune dañ ko agressé, yóbbu ko urgence, def nañ lépp lu ci war waaye daal mujjewul survivre.
Medoune Samb ñi ko rey ñu ngi toll ci juróom-ñaari xale yu góor bu ñu sukkandikoo ci ay njabootam. Moom moomee nag ci kaw lalu hôpitalam sax mu ngi doon mel ni kuy tàggatoo bu ñu sukkandikoo ci Binta Gaye nekk ñaareelam.
Waaw, lenn rek la waxtaan ak man. Ana sama yaay? Ma ne ko sa yaay léegi mu ñëw. Mu ne ma na ma baal, nga baal ma, nga téyel ma sama doom bu ndaw bi. Ab gaañ nañu jàmbaar lor njabootam.
Am lu ko naqari loolu moom it ci xolam, kii nga xam ni moom moo di Moussa Bari nekk nijaay ci ki nga xam ni moom la ñu daal di faat, wax ni fas yéenewul benn yoon daal di bàyyi mbir mi mu demee noonu.
Mbagg bi lan ma wax ne fa lañ ko door jaasi, mais li wóor te wóor mooy kii ko def lii xamul sax ni Médoune famille bi mu bokk du nu tooñ, waaye kun tooñ jëflante kook yow de. Yoon dafa gudd te instant bi moom xam na ne du sedd ci moom, du yomb ci moom.
Medoune Samb daal di toll ci 44 at, bàyyi ci ginnaawam ñaari soxna ak juróom-ñetti bant, njaboot gu nekk ci naqar loolu tey daal di sàkku yoon daal di def liggéeyam. Naka noone sax nag ñu ngi daal di woo autorité yi ñu daal di gën a saytu kaaraangeeg askan bi.
Nañu def ku rëy ñu rëy la mu jeex tàkk, bu ko defee kenn dootu rëy kenn.
Agression bi bari na caaro yi. Lii moom Bu ñu ko bàyyee mu sedd moom, ma xam ne dinañu dox bëccëg sax ñun dañu rendi.
Ñenn ci ñi nga xam ne ñoom lañu tuumaal ni ñoom ñoo ko faat, police daal na leen teg loxo. Salamata Ousmane Diallo, Caaxo yi, rajo Futurs Médias.
Muy lu metti, lu doy waar. Mais jaajëfal Salamata Ousmane Diallo ci def na lu jafe nag, dem ci kër guy dund tiis bu ni mel, nga dugg fa wax ak ñoom, lu jafe la. Moo tax maa ngi ko ciy remercier bu baax a baax. Feneen fu ñu jëm Aba, tey dama lay dégtal xalaas boo xamante ne ji man paas mi ma ko jox, li ma ko jëkk a laaj mooy noo def ba mën koo déglu. Mais xalaas bu yéeme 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 te doy waar. Kii ngay waaj a dégg benn femme la boo xam ne dañoo changé baat bi, ndax li muy waaj a wax àddunaam bu defaru mën na cee am, waaye àddunaam bu gën a yàqu également mën na cee am. Xam nga luy problème am? Dafa nekk ci kër di sëy, xuloo am problème ak rakku jëkkëram góor, maanaam li ñuy jàppante bari na. Mu jàppante waa ji gaañ ko, mbokk yi ne portel plainte, ñu ne ko déedéet, ci biiri mbokk la xaj, ñu ne nëppal. Xam naa nag ni mu koy mettitalee ak di ko fitnaal ak di ko xorñoñal ci rakki jëkkëram, affaire bi metti ko. Benn jour ñu jàppante, waa ji dóor ko, femme bi ci lim wax nee na mu jël xeer xaañ ko ko mu nàcc. Waa ji nag ne ko sama deret ngay tuur, di nga ko réccu. Waa ji femme bay wax de, dem sànni ko korte, affaire bi dal ci loxo bi, loxo femme bi. Aba, su ma la wanee loxo femme bi fan la mujj, da ngay yéemu ci Yàlla sunu borom. Man bi ma ko paas yónnewee, dama ne ko non, lii munul nekk, lii nit munu koo def nit. Mais gis nga loxom bi nga xamante ne ji mooy moo gisoo moo nekk nii, lii loxo bi la, maanaam loxo bi loxo juróomi dabaaraam lay am, moom ñett yi dañ koo dagg parce que mënatut a dem.
Laa ilaha illallah.
Mais dañuy déglu femme bi mu nettali la histoire bi ni mu demee ba fi mujj, avant may ñëw ci conséquences yi nag. Déglu.
Man na sama rakk ci kër ñoon ñoo jote. Bu ñu jotee mu dóor ma, bu ma dóoree ma fayu, parce que de première fois moo nekk dóor bi. Première fois daf ma dóor. Sama mbokk yi ñu ne naa ko porte plainte, ma ne déedéet, xam nga bu ma ko porte plainte léegi loolu day topp sama doom yi. Ma ne garaawul, nañ ko bàyyee noonu. Deuxième fois tamit ñu xuloo, bu ñu xuloo mu dóoraat ma. Dóor bi dafa metti. Man tamit bu ma jógee si dóor bi rek, daf ma dóor ba ma daanu. Man tamit ma jóg rek jël benn xeer, jël xeer bi dóor ko si ba mu nàcc. Léegi bu mu nàccee mu ne man ngay génnee der, bu soobee Yàlla dootoo ko defati. Yow boo gisee sax fu ñuy dóoree nit dangay daw, bu ma la jàppee dootoo dóoraat nit. Mu wax ma loolu, ma ne waaw, boo dee Yàlla nga tawal xeer. 2 fan rek mu voyagé. Bu mu voyagé rek ma am loxo bu metti, parce que restaurant laa doon liggéey. Benn jour may togg rek, comme 2 fan yi rek may togg rek, am na mel ni lu ma mat comme melentaan rek, affaire bi jàpp sama yaram bi yëpp. Ma ne sama yaram bi dee daal. Ma woo sama patron, ma ne Fatou, man li sama yaram bi tey dafa dee, am na lu ma mat sama loxo te sama loxo bi day metti. Mu ne ah, mu ne kon wàcceel demal kër ga. Man ma ñibbi si kër ga. Ba ma ñibbisee affaire bi metti. Si ëllëg si ma ne sama patron, est-ce que tey man mënuma xëy parce que sama loxo bi day metti. Balaa seen kër sama loxo bi neewi. Boo gisee sama loxo bi neewi mel ni noonu laa demee hôpital. Ñu ne loxo bi kañ la? Ma ne bii de démb la. Ñu ne déedéet, yow de nga toog kër gi ba sa loxo. Ma ne barki Yàlla lii démb la. Ñu bindal ma ay ordonnance, defal ma ay garab. Ma ñëw, ma naan garab yi dangay yàq, loolu moo koy yokk. Loxo bi di néewi rek, di néewi, di néewi rek, di néewi. Noonu ma jóge foofu dem hôpital régional. Bu ma demee hôpital régional ci lañ ma téye foofu. Ma def foofu 3 fan. Bu ma demee foofu 3 fan, affaire bi di ma gën a métti rek. Waaye sama xel demul si moom, xuloo bu ñu xuloo, ma ne xëy na loxo bu métti rek la. Sama mbokk yi ñëw, loxo bi balaa muy mot semaine loxo bi commencé di xeeñ, di kii daal. Loxo bi kenn xamul lan la. Analyse amul, analyse bu ma def, ma def analyse façon bu ne, loxo bi nangul. Noonu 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 ma topp rek, ma topp boo affaire bi mot weer.
Ah, chaque jour may jaabante hôpital rek, may jaabante hôpital, may jaabante hôpital ak nit ñu ñuulee. Fu ma dem ñu ne dañ laa sànni korte, fu ma dem ñu ne dañ laa sànni korte. Noonu ma dem hôpital Dakar. Bu ma demee Dakar ñu xool ñoom tamit fee Dantec, ma def foofu 3 fan. Ñoom tamit defal ma analyse yu bëree bëri, ma def analyse yi yépp, ñoom tamit gisuñu benn feebar sama loxo. Ñu defal ma benn kii, ñu ne rajo, ñu ne suba nga ñëw. Bu ma ñëwee ñu ne ah, nouvelle bi neexul de, waaye il faut ñu wax ma te yow yaa ngi ni yow kese yaa ñëw àndal waa kenn. Ma ne waaw. Ñu ne sa loxo bi de baaraam yi, ñetti baaraam yi dañ koy dagg. Mu ne dagg? Mu ne waaw. Ma ne waa baax na, waaye benn docteur moo ngi foofu, mu ngi tudd Mohamed. Mu ne ah, bu dee man maay yow, sa loxo bi de balaa ñuy opéré dangaa war a dem si nit ku ñuul yi ñu fajal la ko ba pare, parce que sa loxo bi yéeme na trop trop trop, man comprendre ma ko. Ma ne waaw. Benn pël moo ngi foofu, mu tettal ma si benn village, mu ne demal foofu, boo demee foofu bu dee korte la kooku da koy dindi ba mu set wecc. Ma ne waaw. Loolu yëpp du ma nelaw. Boo ma gisee ma mel ne lu ma xamul. Noonu laa daggee paas encore ñëwaat fii. Bu ma ñëwee fii ma dem si village bi, si paa bi. Bu ma demee si paa bi mu xool ko, mu ne korte la, waaye tey vendredi la, kenn du ko laal. Ma ne paa bi sonn naa de. Mu ne waaw, man xam naa sonn nga, sonn nga lool, parce que nelaw lekkoon nelaw, man xam naa lool, waaye tey vendredi duma laal. Mu ne demal ba suba nga ñëw. Ma ne tey ma bàyyi ma fanaan fi. Mu ne déedéet, demal ba suba nga ñëw. Noonu laa jëlee kii tamit, ma ñëw si suba si rek, ma xëy fajar ma jël moto ma dem foofu. Bu ma demee foofu mu xool, mu jox ma ay garab, mu sangu ma ay garab, mu sangu ma ay garab, mu jox ma garab bu may naan. Mu ne léegi dangay des, mun ngaa def fii 3 fan. Ma ne waaw, mun naa def fii 3 fan. Ma def foofu 2 fan, mu xool affaire bi kii, mu jël loxo bi. Yow boo gisee lu mu dindi sama loxo bi, mu dindi affaire yi sama loxo, mu ne gis nga lii moo nekkoon sa loxo bi. Yow mu ne jabaram bi na ma toggal ruy, mu toggal ma ruy, man ma naan ruy bi. Yow dama nelaw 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 depuis 5 heures la ko dindi boo kii 4 heures du matin laa jóg. Bu ma jógee noonu mu ne des na tuuti, suba tamit dañ koy dindi, si ëllëg si mu dindi ko. Bu mu ko dindee mu ne demal ñibbi, boo demee ñibbi nga dem hôpital parce que loxo bi yàqu na. Boo demee hôpital bu ñu dindi baaraam après nga ñëw yeggale say garab. Noonu laa ñëwee, ma ne comme que waa Dakar ñu ne dañuy tagg baaraam fii tamit loolu la ñu wax, ma ne xaaral rek ma def fii opération.
Dégg nga histoire bi, biñ ko sànnee korte bi mu dem hôpital, loxo bi tàmbalee yàqu ba ñu war a dagg loxo yi. Nee na Dantec la am ku ko xelal ne ko da ngay dem seeti maaman yi. Boo déggee mu naan nit bu ñuul mooy ñiy faj faju cosaan, faju olof.
Faju olof.
Bi mu demee ñu dindi korte bi ñu ko def, dindi nañ ko, mais dafa am baaraam yi dafa fa yàqu.
Din nañ ko.
Donc li ñu ko wax mooy dañ koy dagg, ñu dagg ñetti baaraam yi. Léegi nag xam nga dafa am ay cër yoo xamante ne ji bu ko doomu aadama bi amul, bu fekkee judduwaale wu ko moom, yàlla mi ko ko xañ moo koy gunge. Mais bu fekkee da nga ko yor di ci liggéey dem ba mu yàgg amatoo ko, dafay xaw a doy waar, moo jur conséquences yi.
Dafay am yum la wàññi.
Gis nga baaraamam yooyu ñu dagg ndax korte buñ ko sànni, aba soo bëggee xam conséquences yi mu ko jural moom femme bi, ni mu yàqee àddunaam, déglu.
Si coono boobu laa nekk, mënuma liggéey. Léegi damaa nekk benn loxo, mënuma liggéey. Léegi balaa may am dara il faut ma foo, bu ma foowul duma ko am. Damay am sama soxla nii, yenn saa yi damay am problème dépense nii. Bu ma amee problème dépense il faut ma dem gisante ak góor. Bu ma gisante ak moom, bu ma ko joxee ma def ko dépense. Noonu laay dunde dund bu metti. Ma ne mat laa sax fu may tëddee ak sama doom yi amuñu ko. Te xam nga rek mbokk léegi mooy loolu, te mënuma dem si benn mbokk. Ma ne dama koy joytu. Benn affaire laa bugg fu may jàpp, ma même bu dee jaay bu ndaw la, bu ma amee départ, même bu dee ay jaay yu sew sewaanee la, ma jaay suturaal sama bopp. Fu bu may def arrangé wu ma. Sama jëkkër mën naa toog ay 2 weer, ay 3 weer, bu ma waxee nañ seq dara duma ko nangu, ma dem jox ko keneen, moo ma koy gënal ma jox ko. Man ak moom bu ñuy seq dara sax affaire bi dangay yaakaar sama xol bi ngay budd ngay budd.
Billaay wala sonn naa, xaw ma fu ma koy jooyee. Tey sama mbokk yi xamaluñu ma lii, Yàlla xam na ne xamuñu ma si lan laay dundee, xamuñu ko parce que sama loxo bi dafay metti de, waaye bàyyiwuma sama bopp. Bu ma defee samay affaire bu am xaalis, damay dem jënd sama diw, defar sama bopp. Loolu moo tax dañuy yaakaar lu ne laa am, fekkee lu may dund man ak Yàlla moo ko xam. Mat laa sax fu may tëdd awma ko. Sama lal bi tagar bi yépp dafa damm. Dama jël ay birig def ko ci suuf, teg ci ay morso, foofu la ñuy tëdd. Gis nga màggal bi moo si mujj. Sama jëkkër dafa tàggoo fi, mu ne day dem, tàggoo sax. Sama xëy suba rek ma gis ci boppu kii bi 1700, ma gis ko foofu, ma jël ko. Man ma jël ko, ñu kiyee ko, xale yi ndekkee ko, ma dem si biir dëkk bi. Bu ma demee, xam nga rek lu ma la waxoon, dem si sama benn kii, ma dem foofu, kooku moo ma jox xaalis. Bu ñu seqee ba pare mu jox ma xaalis, ma dem marché ndugg ñëw. Bu mu demee màggal, mu toog foofu ñaata fan yónnewu ma xaalis. Ba benn jour ma bippe ko, mu woo ma. Bu ma woowee, ma ne yow bi nga doon dem, yow xam nga ne bàyyiwoo fi dara, yow nga jóg noonu dem. Dégg nga, bi nga demee léegi ma woo la, mu ne ah man de Wave dafa sori fii. Ma ne waaye jàppale ma tey aw ma dara. Ah yaa xam, parce que Wave bi dafa sori fii te duma génn Wave bi fu mu nekk, duma dem ba foofu. Ma ne ah, mu ne waaw, man ma noppi. Noonu laa kiyee. Fekkee jour boobu dama doon dem si biir dëkk bi, ma tase ak benn jaaykatu dàll. Bu ma tasee ak moom, kooku woo ma, mu ne naa ko jox numéro parce que day jaay dàll yi bari. Ma ne ah waaw, baax na, baax na de, bu ma amee xaalis bëgg naa jënd sama doom yi dàll. Mu ne jëlal sama numéro, ma jël numéro, mu ne enregistré ko, bu ma defee kii nu mu tudd ti, bu ma ko defee estati nga gis dàll bi nga bëgg nga jël ko. Ma ne waaw. Noonu ma jël numéro, ma ñëw kër ga rek mu woo ma. Mu ne yow de depuis ma gis la dama laa bëgg. Ma ne bëgg? Man dama am jëkkër, man dugguma si yooyu. Mu ne ah, mu ne ah, ma ne waaw, mu coupé, mu bàyyi ba ñaari fan tamit mu woowaat ma, mu waxaat ma loolu. Eh te si màggal bi sama jëkkër yónnee ma xaalis. Mu ne boo ñëwee fii de danaa la jox 20 000. Ma ne ah, mu ne waaw, ma ne waaw, baax na. Man ma noppi, ma coupé. Si màggal bi sama jëkkër yónnee ma, ma woo ko, ma ne yow foo nekk, foo màggale? Mu ne ah fii laa màggalee, dawuma. Ma ne yow ngay màggal woowuma sax. Mu ne waaw, noonu la, damaa yaakaar bu ma la woowee doo ñëw. Ma ne ah pourtant boo ma woowee woon damay ñëw de. Ma ne man de tey damaa bëgg a ñëw foofu, 20 000 mu ngi foofu. Mu ne waaw, boo ñëwee bu ñu paree danaa la jox 20 000. Ma ne waaw baax. Noonu laa kiyee fii jóg. Fekkee sama doom yi sombi gerte la ñu añi, reer bi ponse la ñu def, ñu ngi xiif ba xamuñu lu ñu def. Man xaaral ma obligé dem foofu. Noonu laa demee foofu, man ak moom ñu seq, mu jël kii nu mu tudd 20 000 bi jox ma. Bu ma joxee, noonu laa si ji si kii yooyu la, ay une heure yooyu, dégg nga, ma kii ma jaaraale marché ndugg foofu ñëw toggal sama doom yi ñu lekk. Billaay wala dund boobu laa bëgg. Dund bi dafa metti si man. Tey sama doom yi màgg nañ, damay bañ comme que maa ngi si loolu ba benn jour kenn nit bett ma si loolu. Si loolu laa bëgg a jóge, dama bëgg a jóge si loolu trop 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 trop. Foo bi sonn naa, sonn naa, Yàlla xam na ne sonn naa, sonn naa trop, dama bëgg génn si loolu.
Jaajëfal Passepartout mi doon waxtaan ak moom. Mais Aba.
Ñu metti dal na ko.
Non, nañ ko dimbale.
Ndiaye, gis nga ñun parfois ñu àtte nit, wax ci nit, maam ñu gis nit ci benn action rek ñu wax ci moom. Te du ñu xam li tax muy dund loolu.
Jugé ko. La ko ci dugal. Waaw.
Ndiaye, gis nga jànq yi ngay romb ci mbedd mi xaaju guddi ñu taxaw taxawaay boo xam ni kenn rafetlu ko.
Muy ñi jaay seen bopp.
Buñ la waxee Ndiaye li tax ñu teg seen bopp ci mbedd mi, billaahi nga xeeb sa bopp yow.
Mais non, loolu kay déggoo li mu wax, nee na doomam yi sombi gerte lañu reere, xëy ndékkee poñse, te bu demul woon ci jaaykatu dàll bi, booy yi duñ reer, duñ añ, duñ reer.
Te kenn encouragé wul lim nekkee ni.
Déedéet,
Mais Ndiaye, avant muy dem di dem ci kii jaay daal, est-ce que xam nga ñaata nit la seet pour ñaan leen pour ñu may ko?
Déggoo mu ne jëkkëram sax bi mu ko wooyee ne ko yónnee ma lu booy yi lekk, dana ko fa ñuy envoyé xaalis damaa sori.
Yal na Yàlla dool ñu sutura.
Bu suba ak jàmm.